Ginnaaw bi xale boobu di Tabara génne woon ca biir dex ga, wax ak jinne ja mi waxal ba noppi nag, ca noonu la jëlee woon aw yoonam, fës keenee nag dellu nag ca biir dëkk ba. Waaye ginnaaw mu jël aw yoonam di dox, di dox, di dox ba àgg fa nga xamante ni moo di taatu garab ga, fa nga xamante ni fa la dajante woon ak jëmm jooju waxoon ak moom ba noppi. Ginnaaw mu wàññeekuwaat nag, fekk ko fa. Waaye ca noonu la toogee waxtaan ak yatam wa ak àndandoom boobu nag di rabu dëkk ba. Ca noonu, ginnaaw ñuy waxtaan ba mu yàgg, ca lañu dégg benn kàddu gu wax ak Tabara ca ginnaawam, ne ko: "Yow Tabara, ba nga dalee yoot ba léegi, dafa mel ne nag mësoo xam li lay yoot." Ca noonu Tabara ànd ak fitna gu tar, ginnaaw ba mu déggee kàddu googu, ca noonu la ne bëreet jug taxaw, daldi jël ay gëtam, daldi koy sànni nag ca jëmm ja. Ca noonu Tabara, ginnaaw mu jug jël ay gëtam, daldi koy sànni jëmm jooju. Jëmm jooja nag ma nga nekk benn paa màgget ba karaw ga bejjaaw. Waaye nag ca noonu la Tabara jëlee ay gëtam sànni ko jëmm jooju, xool ko ba mu yàgg, mu ne ko: "Yow yaay kan? Foo jógee? Lan moo la tax a jug?" Ca noonu jëmm jooju nag dal ne ko: "Tabara, xale bu doy waar bi, ay at a ngi nii maa ngi lay neganiku ba tey nga tàbb si nag si samay loxo. Waaye nag Tabara, xamal ne lépp loo doon jaay tey nag dinaa ko jënd." Ca noonu Tabara nag dal ne ko: "Yow lan nga nekk di wax ni? Li nga nekk di wax kat comme ay lépp ak i luppeen sama nopp yi. Buy bu tojul, ñi ko bëgg dëgg duñ ci mën a jariñu." Ca noonu jëmm jooja nag dal ne ko: "Dëgg la, buy bu tojul du masa am njariñ, waaye am na ñoo xamante ne boo leen tojalee buy, xamuñu njariñ la, même bu dee sax la leen di jariñ ma nga ca buy ba." Ca noonu Tabara nag dal ne ko: "Xale xam na lépp te sax mën na saaree, waaye bu nekkee léeb ya nga xamante ni dana ca mën a jariñu lu defar ak dundam moo doon gënati." Ca noonu jëmm jooja nag dal ne ko: "Tabara, xale bu baax dégg ndigal mën naa am lu ne, waaye nag xale bu xamadee, rakkaajo, ñàkk yar, lu mag wax mu jël ca kàddu, même bu dee kàddoom yooyu dëgg la, kenn du sa jariñu, ndax kat wax ja moo andut ak teggin." Ca noonu Tabara dal ne ko: "Mambooy, ana la nga bëgg a wax foofu? Te yow sax say biir wax ne nga man sama jëm bopp ay ati ata ngi nii yaa ngi toog di ma xaar, te lépp loo xamante ni man moom laay jaay, yow sa jëm bopp di nga ko jënd. Mambooy, leeral ma te nga wax ma li ngay wax nii, ana mooy yan façon wax? Lan nga ci jublu? Lan moo tax nga wax ma nu mel?" Ca noonu jëmm jooja nag dal ne ko: "Tabara, man maay kan ngay laaj? Man maay kan nag jërul di laaj, ndax kat man sama jëmmi bopp dinaa la wax man maay kan. Duma la ko wax sax, dama la koy wan, ndax kat fii nga taxaw nii fi laa la war a reye, tàggalee fi sa bopp ak sa baat." Ca noonu Tabara dal ne ko: "Yow lan moo la tax a jug? Lan moo tax nga ne ma dangay tàggale sama bopp ak sama baat, mel ne man dama laa def dara?" Ca noonu jëmm jooju nag ne ko: "Yow kay waxuma la def dara, waaye kay lu romb def dara nga ma def, ndax kat li nga xamante ni moom laa sampoon ci dëkk bi, yow yaa tax ba ñu daaneel ko, ndax kat Daawda mi nga xamante ni moom lan rey, Daawda moomu ci sama élément la bokk. Daawda moomu ci sama élément la bokk. Te yow sa jëmmi bopp yaa ko jaxaseeg Demba ba Demba rey ko nag ca taatu garab ga. Waaye na la leer ne taatu garab googu ñu suul ki nga xamante ni moo di Daawda, taatu garab googee ke lañ lay suul, ndax kat fii nga taxaw nii fi laa lay reye, tàggalee fi sa bopp ak sa baat, ba pare nag jël la yóbbu la nag ca taatu garab ga nga xamante ni fa la ñu suul Daawda, ñu daal dafay suul, ndax kat yow sa jëmmi bopp mérito woo dara. Danga jàpp nag am nga ndam bi nga jaxasee Daawda ak Demba."
Waaye nag jàppal ne boo bee nga échec, ndax ka Daawda ak Demba moom nga jaxase. Man sama jëmmi bopp loolu yàgg naa kaa bëgg, te nag comme que am naa ko, te yow sa jëmmi bopp si sa loxo la jaar. Yow mi nga xamante ni say loxo la jaar nag, jaaru ci ngir dara lu dul yow sa jëmmi bopp, sa intérêt bopp. Waaye nag loolu nga def noonu dina weex si yow xat. Ca noonu Tabara nag daal di yor bopp ba, commencé nag di yëngal am xelam, naan kon kii may janool nii du nitu kase, nit la boo xamante ni dafa taxaw taxawaayu nit rek, waaye kii ku ko topp ba si biir jinne la. Ndax wax na boppam, nee na ki nga xamante ni moo di Daawda élément la. Kon kay Daawda nit yi nga xamante ni moom la daan rey daw ko jox rabu dëkk bi, moom mi si jëm boppam may janool moom la ko daan jox. Waa man kii naka laa war a def ba am si kawam ndam? Mo kii kay doyuma sax galaxndiku. Ca noonu la Tabara siggee nag janoog jëmm jooju, dal na ko: yow lan nga bëgg a wax foofu? Ginnaaw Tabara wax loolu, demaat bay bëgg a yëkkati kàddoom, waa jooju nag daal di koy tontu ne ko: Tabara, li nga xalaat sam xel lépp dëgg la. Nit yooyu Daawda daan rey daw ko jox benn rabu dëkk ba, waaye man mi nga xamante ni maa nekkoon ci ginnaawam daan ko jàppale, loolu la ma daan fayee. Waaye nag comme que yàq nga ko, xamal ne nag yow sa jëmmi bopp doo ci mas a génn. Ca noonu Tabara nag daldi muñ janoo ak moom lu yàgg, dal ne nag kii su ma ko jéemee jaayum xam-xam man nag duma fi jóge. Kon nag bàyyil ma jéem a jariñoo samam xel ba nag ma am ci kawam ndam. Ca noonu la Tabara nag janoowe ak góor gi, xool ko ba mu yàgg, dal ne ko: man daal jàppoon naa ne li may def lépp xam nga ko, ndakate lépp loo xamante ni sam xel waroon na ko di màcc, sam xam-xam jël na ko. Jàppoon naa ne nag ko am xel nga, waaye nag daray xel nekkul ci yow. Ca noonu jëmm jooju nag ànd ak njaaxle, waaye nag ma nga fas kanam nga, mel na nag dafa xam ne Tabara ay pexe lay lal. Mu ne ko: yow lan moo tax nga ne ma man aw moom xel? Tabar nag ne ko: waaw, amoo xel, ndax kat yow boo amoon xel doo jël Daawda di ko jàppale pour mu nekk ci nguur gi, te yaa ma gën a xam diggante Daawda ak Baye Demba, te yaa ma gën a xam diggante Daawda ak Baye Demba, Baye Demba.
Bu bëgg rek dara maanaram loo kumba jaame.
Loolu kat tax na ma fexe ba Demba rey Daawda. Bu ko defee nag liggéey bi nga bëgg mu gën a yomb. Boobaa dëkk bi li nga xamante ni moom laa fi bëggoon, boobaa yow sa liggéey lay doon. Ca noonu Tabara nag ginnaaw mu wax kàddu yooyu ba daaneel, jëmm jooju nag ne ko: dëgg la, xam naa diggante Daawda ak Baye Demba, waaye man loolu sama yoon nekku si. Loolu kat tax na ma ànd ak Daawda di ko defal nag li nga xamante ni nag moom la bëgg ci biir dëkk bi. Ca noonu Tabar nag ne ko: léegi yow wax nga wax ja, comme que xam nga diggante Daawda ak Baye Demba, xam nga la fa xew ak na mu demee, kon nag jërum ma lay jox leeral yépp, lépp leer na sa bopp. Dama bëgg liggéey bi nga doon liggéeyloo Daawda nga jël ko di ko liggéeyloo Demba. Waaye nag man dama am nag samay condition. Bu dee pare nga pour ànd si ak man rek, pare naa pour jàppale la. Ca noonu jëmm jooja nag dal na tekk, daal di xool Tabara, xoolaat Tabara ba mu yàgg. Ca noonu la Tabara jëlee aw boppam daal di koy yor, ma ngay wax ca xelam naan: comme que amuloom xel, man ma jël sama xel jaxasee ko sam xel, jël la fexe la ba boole la nag ci sama bopp. Boobaa li ma bëgg ci dëkk bi du yow mii yaa ma koy tere. Booba nag Tabara fexe na fexe nag ba def loo xamante ni nag jëmm jooju dootul concentré wu ci moom, ci ay bëgg-bëggam rek ca lay concentré wu. Ca noonu Tabara nag ginnaaw mu wax loolu jëmm jooju, noonu la jëmm jooju toogee ba mu yàgg, dal na ko: léegi yow naka lañ mën a ànde man ak yow ba nga jàppale ma? Ca noonu Tabara nag ne ko: loolu kay ci yow lay des, bu dee pare nga rek.
Pare naa pour ànd ak yow. Ca noonu Tabara, ginnaaw mu wax loolu ba noppi, ca noonu la waxee jëmm jooju. Jëmm jooja nag ne ko: "D'accord naa ak yow ci li nga wax." Waaye nag jëmm jooju lam ca xamul woon mooy Tabara lal na ay pexe, lal na ay pexeem bu yàgg ñeel ko moom jëmmam jooju. Tabara naka la def ba lal ay pexe? Est-ce que xam nga lii xew ni yépp? Tabara dara ump ko si, xamoon na lépp ba waajoon ko. Tabara naka la def ba xam lii lépp? Nañ delluwaat temps bu gàtt ci ginnaaw. Tabara ak jinne ja, ginnaaw ñu nekk ca biir dex ga ba Tabara noot jinne ji. Ginnaaw nag mu noot jinne ji, fexe nag ba jinne ji di dox ci ay ndigalam, waaye nag di bàyyi ay tereem. Ginnaaw mu laaj ko laajam boobu, jinne ja nag xamu ko, waaye nag jinne ja noonu la ko laajee Tabara. Tabara nag ne ko: "Duma la ko mën a wax." Waaye nag ca noonu la ko jinne ja nettalee lépp, xamal ko nag ne ko: "Dëgg la, dëkk bi man maa tax seen dex yi déeg, man maa tax seen àll bi naatatul, waaye nag la nga xamante ni moom lañ daan rey ci ay nit nekkul sama jëmm ji lañ ko daan jox. Daawda dafa amoon benn jegeñaale, jëmm jooju kase moo tax mu daan rey ay nit, te nit yooyu mu daan rey moom si jëmi boppam la ko daan jox. Waaye nag rakkam boobu di Demba xamu ci woon dara, ndax kat dañoo jàppoon ne lépp rabu dëkk bi moo koy deflu." Sama gaay, yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan, ma fàttali leen tuuti. Neewoon naa leen Daawda ak Demba dafa am lu nekk seen ginnaaw di leen dee. Lépp loo xamante ni moo war a xew, ñu wax leen ko. Bu laajee ay wàccaay, ñu wàccaayu, waaye tamit bu laajee leneen, ñu def ko. Ñépp na jàpp nañ ne rabu dëkk bi mooy def la loolu ñooñu, waaye nag ca boobu lañu nax seen bopp. Waaye nag Tabara, ginnaaw mu xam loolu lépp, noonu la ko laajee nag, mu tegtal ko jëmm jooju, ni mu mel, ni muy doxalee ak nag ni muy waxee. Waaye nag Tabara, toog boobu nga xamante ni moom la toogoon ca taatu garab ga, loolu kase la doon séentu, ndax kat xamoon na ne bés bu toogu ci taatu garab gi, loolu du masa antu. Te nag bëgg naa noot jinne jooju, fexe nag ba jinne jooju di dox ci ay ndigalam, waaye nag di bàyyi ay tereem. Ca noonu nag la Tabara waxe ak jëmm jooju, daal di koy tegal nag ay sartam, xamal ko nag ne ko: "Li nga xamante ni moom laay ànde ak yow nag, ñaar yi kese la. Danga may wax nga nettali ma diggante Daawuda ak Demba, seen diggante li xewoon démb. Ñaareel ba nag mooy dama lay yóbbu nag ca dex ga, dénk la nag jëmm ja nga xamante ni moo fa nekk, ba li nga xamante ni moom laa bëgg ci dëkk bi, bés bu sottee ma ñëw man ak yow ñu janoo. Boobaa lépp loo xamante ni moom nga bëgg ci dëkk bi dina yomb ak yow, te boobaa sax yéen ñaar ngeen di doon. Bu ko defee yéen ñaar, li ngeen bëgg ci dëkk bi yépp dina mën a nekk, ndax boobaa ñaar ngeen doon, te ñaar mooy man kenn. Kee nekk sa dex ga nag, loolu kese mooy ay bëgg-bëggam." Te noonu jëmm jooju nag amaat yaakaar ci Tabara, yaakaar nag li ko Tabara wax lépp dëgg la. Waaye nag boobu Tabara nag ay nëgg sërëx la ko lalal, ndax kat yàkkamtiwul lu dul jëmm jooju nangu ba mu jël ko yóbbu ko sa dex ga, daldi ko fay noot, takk ko fa ba mu dëgër. Bu ko defee nag mu bàyyi ko fa muy dox ay ndigalam, waaye tamit di bàyyi ay tereem. Ca noonu la jëmm jooju nangoo nag ci li Tabara wax, waaye tamit noonu la ko nettalee diggante Daawuda ak Demba, la xewoon ci seen diggante ca démb. Waaye nag noonu la Tabara jëlee jinne jooju nag, daal di koy yóbbu nag ca dex ga, takk lu ko ba mu dëgër, daal di ko fay bàyyi, bàyyi ko nag ak jëmm jooju nga xamante ne nag mooy borom dex gi. Ca noonu la Tabara gestoo, xool yat bi, xoolaat jaan ji, daan ne leen nag daa mel ne pexe yépp mat na. Kon nag nañu gaaw nag dugg ca dëkk ba balaa nag seen jotaay boobee di tas, ndax kat bés bu seen jotaay boobu tasee, li war a leer lépp du leer. Ca noonu la Tabara jëlee aw yoonam, wan dex ga ginnaaw, dugg ca biir àll ba, fës ne nag tàbbi ji Ca biir dëkk boobu di Xambaca. Ca noonu la Tabara jëlee woon aw yoonam, di dox, di dox, di dox ba dugg nag ca biir dëkk ba. Fekk na waa dëkk ba nag ñépp daje nag ca pénc ma. Buur booba nag di buur Demba nekk nag ca digg jotaay ba, taxaw fa ak ki nga xamante ni moo di Xalil, nekkoon jegeñaale ki nga xamante ni moo di Daawda, fës keenee nag fal ko buur. Bu ko defee nag moom si jëmmi boppam mu làq li mu def. Waaye nag ca noonu la taxawee nag janoo ak waa dëkk ba, waxtaan ak ñoom. Ca noonu nag mu daal leen di xamal ne leen buur booba nag di buur Daawda, ginnaaw bi ma xoolee nag ci sama xam-xam, ci laa gis na nag buur boobu saay na, maanaam sama mag bi dee na. Waaye nag comme que dee na, kii nag nekkoon jege ñaaleem, nekkoon ku ko gën a jege, moom laa bëgg a jël nag teg ko ci bopp nguur gi. Bu ko defee nag man ak moom ñu yor nguur gi di buum di bummi, boobaa sax la seen dëkk bi di gën a neex. Waa dëkk ba nag ñépp ànd ak njaaxle, waaye tam ñépp ànd ak fitna. Ca noonu nag la ki nga xamante ni moo di doomi buur dal ne bëreet jug nag fa nga xamante ni fa la nekkoon, dal ne ko: "Dangay kàcc, kàcc nga, kàcc nga, ndax kat sama baay mënul dee. Sama baay menn moom rek laa xam, te sax menn moom kese moom laa am. Lan moo tax nga naan sama baay dee na, te kii nga bëgg a jël mu wuutu sama baay? Duma ko nangu. Sama baay benn doom la am, te bu jigéen la, menn man mi kese la. Bés bu dee woon man maa koy wuutu. Nga naan yow yaay xool keneen koo fi fal ak koy folli. Li ma bëgg mooy nga nekk nit te nga wax ma ana sama baay fan la dugg." Ca noonu jëmm jooja nag di Demba ànd ak jaaxle, waaye tamit ànd ak fitna gu taratar. Ki nga xamante ni moo di Xalil nag xam na lépp, da caa bàyyi ca biir. Waaye nag ca noonu, ginnaaw mu yëkkati waat kàddoom di wax ak ki nga xamante ni moo di Yande di doomi buur, mu koy xamal naan ko: "Sa baay faatu na, waaye nag li ko war a rey moo ma jaaxal." Ca noonu lañu jekkee-jekk dégg benn kàddu gu yuuxu nag ca ginnaaw, dal ne: "Dangay kàcc, dangay kàcc, lépp loo xamante ni xew na xam nga ci dara, te yow sa jëmi bopp say loxo jugu si. Te yow sa jëmi bopp say loxo jugu si." Ca noonu nag ki nga xamante ni moo di Demba ànd ak jaaxle, ànd ak fitna gu taratar, ndax kat kàddu googu wax kàddu Tabara la. Ca noonu la Tabara xàqataayee nag xàqataay yu metti, ànd ak moom nag dugg si nag ci digg géew bi. Ca noonu waa dëkk ba ñépp jël seeni gët sànni ko Tabara. Tabara nag daan na leen: "Xam naa nag li ma leen wax da leen a jaaxal, waaye nag jërul mu leen di jaaxal, ndax kat maa leen waxoon ne leen seen dëkk bi jàmm ji nga xamante ni moom ngeen ñàkk, man sama jëm bopp dinaa leen ko indilaat. Waaye tamit ki nga xamante ni moo di Yande di doomi buur, li nekk si moom yépp ma dindi ko, ndax kat man am naa xam-xam boobu, am naa fit woowu, waaye tamit fulla ak fayda googu mi ngi ci man, te nag dimbali leen kese moo ma taxoon a jóg. Yéen waa dëkk bi nag wàccoo na ma ak yéen, seen dex yi nag mi ngi ballaat, seen àll bi naataan na. Kon nag yow mi nga xamante ni yaay Yande, maag yow ñoo des, te li nga xamante ni moo nekk ci yow fii nii ci digg mbooloo mi laa koy dindee." Waa dëkk bi ñépp ànd ak njaaxle. Mu daan ne nag li ma wax ci jëmm ji jëru mu leen di jaaxal, waaye tamit jëru ngeen di ànd ak fitna, ndax kat dinaa leen leeral lépp. Ca noonu waa dëkk ba ñépp jël seeni gët sànni ko Tabara, waaye nag Demba ma nga ànd ak njaaxle, ànd ak fitna gu tar, ñaq ba di rogalaate fu ne. Ca noonu Tabara daldi koy xool ba mu yàgg, daldi muuñ, daldi gestuwaat xool ki nga xamante ni moo di Xalil, daldi muuñ, daldi jëlaat ay gëtam daldi koy sànni ki nga xamante ni nag moo di Yande. Ginnaaw mu xool Yande ba mu yàgg la ne ko: "Yow nag li nga xamante ni moo la war a faj mi ngi nii." Génne ab benn butéel daldi ko koy joxoñ.
Ne ko lii moo la tee nekk ci jàmm, li nga bëgg lépp lii moo la ko xañ. Ca noonu Yande nag ma ngay xool butéel ba, waaye tamit ma ngay xool Tabara. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Moodu, di doomi magu dëkk ba, dal ne bëreet jug taxaw, ne ko lii naka la ko mën a xañee ak dundam, waaye tamit lii naka la ma mën a xañee man ki ma bëgg. Ca noonu Tabara xool ko ba mu yàgg, ne ko dama bëgg nga lagg jël benn këll dem ca ndaala nga tànq fa ndox andil ma ko, bu ko defee kii li nekk ci moom léegi ma dindi ko. Booba nag Tabara ma ngay wone sañ-sañ ak kàttan, ndax kat booba jënd na xel waa dëkk bi, waaye tamit waa dëkk bi commencé nañ ko jox bopp. Ca noonu la ki nga xamante ni moo di Moodu jéggite ay jégg tamit dëgër, dem def nag li ko Tabara wax. Ca noonu la ki nga xamante ni moo di Tabara jëlee li nga xamante ni moo di këll bi, daal di jël nag li nekk ci butéel bi, daal di koy sotti ci këll bi, daal di jaxase këll bi, jaxase ko ba ndox mi nag daal di ñuul kukk. Ca noonu Tabara daal di wax ki nga xamante ni moo di Yande, dal ne ko jegesil. Yande nag ñëw nag ba ci tànk Tabara ya, daal di fay sukk. Ca noonu nag Tabara ma ngay xool Yande, di xool ndox ma, di def nag ay débat déram. La muy def lépp nag amul woon solo, mënoon naa jël ndox mi rek sang ko, waaye nag il faut que mu nekk fa di jaay sañ-sañ ak man-man ak kàttan. Ca noonu la Tabara nekkee di def ay débat déem, di def ay débat déem, ba mu yàgg mu daal di jël ndox mi daal di koy sotti nag ki nga xamante ni nag moo di Yande. Waaye ginnaaw mu sotti ko Yande, Yande nag ca saase dafa daanu, dafa daanu, mel ni nag yaram wi dafa diis, mu nekk fa di kaddi kaddi ba mu yàgg mu daal di jël ay cëram daal di koy sànni. Waa dëkk ba ñépp jël seeni gët sànni ko Tabara ak Yande. Ñee ngi naan waa Yande lan moo war a nekk ci moom, lan la baayam daan nëbbu, lan moo tax Yande daan wax baayam naan li ngeen nëbbu boo moytuwut dinaa ko feeñal, ndax boobaa mu mën a am saafara. Waaye nag Yande ba mu tëddee jël ay tànkam di sànni, daf doon wax benn baat naan ko bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma. Baat boobu la doon génne ci gémmiñam, waaye nag waa dëkk bi ñépp di ko dégg. Ca noonu la ki nga xamante ni moo di Yande doon sànni ay cëram ba mu yàgg daal di tëdd nag ne yàcc ne yasar. Ginnaaw mu def loolu lu ëpp nag 10 simili, ca noonu la ki nga xamante ni moo di Yande daal ne bërit jug taxaw, daal di xool ba mu yàgg, daal di jël ay gëtam sànni ko Tabara. Tabara nag daal di njëkkantoo foofu, fexe nag ba du yëkkati benn kàddu, ne ko lépp loo xamante ni sotti na saa boroom la, ki la sàkk, sàkk ma, sàkk mbooloo mi, sàkk mbindeef yi nga xamante ni nag ñooy dox ca àll bi, lépp kooko la. Lu mu nëmmul woon du mësa antu. Waxoon naa la ko te nag dama la koy waxaat. Ca noonu nag ki nga xamante ni moo di Yande daal ne ko dégg naa dëgg, dégg ti naa dëgg. Yande nag daal di sant boroomam, daal ne nag jërëjëfe Yàlla. Waaye nag ba mu ne jërëjëfe Yàlla, dafa yóbbaale waa dëkk bi yépp, ndax moom jërëjëfe Yàlla googu mu wax, waa dëkk bi yépp ànd nañ si ak moom, ndax kat ginnaaw mu ne jërëjëfe Yàlla, waa dëkk bi ñoom ñépp yëkkati seen kàddu ne jërëjëfe Yàlla. Ca noonu Tabara nag daldi muñ, dal ne li nga xamante ni moom laa warloo woon ak yéen nag def naa ko. Fexe naa nag ba seen dëkk bi la fi ñàkkoon daal di fi ñëwaat, waaye nag fexe naa ba ki nga xamante ni moo di Yande, li nga xamante ni moo nekkoon ci moom ma dindi ko. Li nga xamante ni moo ci des nag mooy jëmm ji di Demba. Ca noonu waa dëkk ba ñépp jël seeni gët sànni ko Tabara, ne Demba mi lan la war a def, lan moo tax mu naan Demba laa war a lijjanti ay mbiram. Ca noonu Tabara nag daan ne leen Demba li nga xamante ni moo leen di gëmloo lépp, naan leen Daawda dafa dee, maanaam Daawda dafa saay, loolu lépp ay pexeem la. Li nga xamante ni moom lay wax dara du ci dëgg.
Moom si jëmmi boppam moo rey Daawda. Waaye ginnaaw mu wax loolu nag, waa dëkk ba ànd nañoo njaaxle. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Tabara, bi mu waxee kàddu googu ba noppi, ki nga xamante ni moo di Demba daal di jël kàddu ne ko: yow danga repp wala dal? Man ngay wax ne man maa rey sama mag, lan moo tax nga may taqal taqal yu rëy yi? Tuuma bi nga teg sama kaw, xam nga lan moo ko mën a dindi? Yow kat, li nga xamante ni moom la la Daawda nar na def, man sama jëmmi bopp maa la koy def. Tabara daldi muñ ne ko: su la neexee mën ngaa yëkkati sa kàddu wax ne nag li nga xamante ni moom la ma Daawda waroon na def, yow yaa ma koy def, waaye nag yow lañuy def li nga xamante ni moom la ma Daawda naroon na def. Ca noonu Tabara bi mu waxee kàddu googu, Demba daal di jël ay gëtam daal di koy sànni nag jëmm jooju di Xalil. Jëmm jooju di Xalil nag daal di koy xool ba mu yàgg, daal di ree. Jëmm jooju di Xalil nag daal di koy xool ba mu yàgg, daal di ree. Sama gaay, maa ngi jégalu bu baax, bëggoon na maa ànd ak yéen ba Tabara fa muy jëlee dëkk ba, waaye nag maa ngi jégaluwaat bu baax. Yaakaar naa ñu bari ñu nekk ci groupe bi xam nañ li nga xamante ni nag moo ñu gàllankoor, ndax kat épisode bi bërki démb la waroon a ñëw, waaye nag fan yi yëpp dañoo am problème micro ba nii ñuy waxee ak yéen. Loolu tax épisode bi fan yi yëpp ñëwul woon, waaye nag maa ngi koy jégaluwaat bu baax, di leen ko tuubalaat bu wér a wér, di leen wax yéen ñi nga xamante ne nekkoo leen ci groupe bi te bëgg a dugg nag ci groupe bi, mën ngeen a dikk nag ci premier commentaire bi, bàyyi naa fa lien bi. Bu dee foofu day compliqué ak yow, mën nga contacter ci ñetti numéro yi, boo ci contacter dina la dugal nag ci groupe bi. Alors sama gaay, comme que nag seen bii di Mbettel Production, yéen a ngi koy topp te yéen a ngi si jariñu, maanaam mi ngi leen di bëggal. Kon nag tey dañoo bëggoon yéen ñi nga xamante yéenay suivre seen bi, même bu dee kenn ku nekk 100 francs wala 200, 500 ak loo mën di man, pour nag ñu gën a matal jumtukaay yi. Ndax boo leen xoolee épisode bu tey bi, lépp lépp tey lañ ko defar, muy enregistrement bi ak montage bi. Loolu sax moo tax épisode bi xaw a guddee nii. Kon nag sama gars yi, pour nag jumtukaay yi gën a mat, il faut que yéen it ngeen ñëw teg ci seen loxo, ndax kër gi di Mbettel Production bu àggee sa kaw seen kër la, waaye tamit lu muy gën a suufee seen kër la, te yaakaar naa doo leen seetaan muy suufee. Numéro bàyyi noonu, lépp lu ci waay man rek naka ca def, 100 francs, 200 ba 500, lépp lu waay man. Kon nag xeebuñu kenn, képp koo xamante ni am nga yéene ci groupe bi, bunt bi ubbeeku na. Kon nag sama gars yi, mi ngi noonu. Yow mi nga xamante ni say mbir dafa dëgër, wala ci lépp loo dugg rek sa yaakaar day daal di tas, ba yow sa jëm bopp nga yaakaar ne dara dootul baax, wala yow mi nga xamante da nga am ay problème kayit, bëgg a génn sa réew, wala nga nekk bitim réew am jafe-jafe dellusiwaat sa réew, contacter Serigne Abdou Lahad borom kiimaan. Yow mi nga xamante da ngaa néew kàttan, wala yow mi nga xamante ne da nga nekk si biir néegu sëy am jafe-jafe lool pour jubóog sa borom kër, wala yow mi nga xamante da nga nekk si biir néegu sëy am jafe-jafe lool pour jubóog sa soxna. Ñaar ñi nga xamante dañoo nekk si biir néegu sëy mënuñoo ànd, mënuñoo bàyyi, wala yow mi nga xamante da nga bëgg kaaraange, muslaay wala bayre, wala yow mi nga xamante ne nag da nga bëgg sañ sa kër, wala nga bëgg a dugg ci place, bëgg xam ba xam li nga bëgg a dugg baax na wala déet, jokkool ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan. Boobaa nag dina la wax li nga xamante ne moom nga bëgg a dugg baax na wala baaxut. Li nga xamante ni moom laa fi lim lépp, indi naa leen solution bi. Serigne Abdou Lahad borom kiimaan nekk nit ku Yàlla may. Jokkoo leen ak moom si numéro bi: 77 la 101 73 93, 77 101 73 93. Ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan, aajo yëpp ay faju. Jokkoo leen ak moom mu saafara leen seen jafe-jafe ci kàttanu Yàlla. Jokkoo leen ak moom mu saafara leen seen jafe-jafe ci kàttanu Yàlla. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Demba ànd ak fitna gu tar, ginnaaw bi mu gisee ki nga xamante ni moo di Xalil di jege ñaari Daawda di reetaan. Ca noonu nag Demba ànd ak fitna, waaye nag ànd ak njaaxle. Ca noonu la ki nga xamante ni moo di Demba jëlee ay gëtam daal di koy sànni jëmm jooju di Tabara. Ca noonu Tabara nag dal ne ko: li nga xamante ni moom nga def nag, kenn du la si mere, ndax kat sa deretu baay moom nga fayeeku, ndax kat sa deretu baay moom nga fayeeku.
Ndax ka Daawda mi nga jàppoon ne yéen ñaar yéen a bokk ndey ak baay, mësoo leen a bokk dara. Daawda moomee dañ ko dénkoon sa baay rek jamono ya nga xamante ni moom la Daawda nekke woon xale bu ndaw. Jamono yooyu nag la sa baay yoroon Daawda ba yow sa jëm bopp nga juddu, màgg, nekk ak Daawda ba ni yàllaay tey, mësoo xam loo bokk ak Daawda ak Daawda kan mooy ay waajuram. Waaye nag Daawda waxi Kocc Barma ya wane na ko, nee woon ne doomu jitle du doom, ndax kat Daawda bu nekkoon doom bu doomu rek, moom si jëmmi boppam du masa tàggale sa bopp baay ak baatam. Moom moo rey sa baay, ndax kat bëggoon a toog si nguur gi, jaraloon na ko lu nekk. Waaye nag bëggul woon benn yoon ngay am ay xalaat, tax na nag mu jël nguur gi bokk ko ak yow. Moo tax mu la daan gëmloo naan la bés bu xale bi ñëwee bul ko masa may muy wax, ndax kat bés bu waxee rek loxo dina dar gémmiñ. Loolu la bañoon nga xam ko, waaye nag bés boo ko xamoon yow sa jëm bopp doo xaar kenn naan la tàggaleel boppam ak baatam. Ca noonu Demba nag daldi ànd ak fitna, waa dëkk ba nag gën a jaaxle ñépp. Ca noonu la Tabara waxee ki nga xamante ni moo di Demba li nga xamante ni moo xewoon ca démb ca diggante Daawda ak baayu Demba, fa nga xamante ni fa la jógee, fam ko joxee doom ja, ni nga xamante ni noonu la Daawda tegoo nag ca loxoy baayu Demba ba baayu Demba yar ko, yor ko ba mu toll fi mu toll nii. Waaye nag ki nga xamante ni moo di Daawda fayul naar bi xoromam. Waaye nag Demba ginnaaw mu dégg kàddu yooyu, ca noonu la ki nga xamante ni moo di Tabara dal ne ko: waaye yow sa jëm bopp danga wàcc li nga xamante ni nag moo di sarti dëkk bi, ndax ka dëkk bi kenn waru fee rey nit, waaye tamit kenn waru fee njaaloo, te njaaloo boobu yow sa jëm bopp waa dëkk bi rey nañ la si, tàggale sa bopp ak sa baat. Ca noonu Demba ànd ak fitna, waaye nag ànd ak njaaxle gu tar. Tabara nag dal ne ko: waaw, jëru ngay jaaxle. Daawda soxnaam bi nga xamante ni moom la amoon, soxnaam boobu si yow la daan nekk suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Ki nga xamante ni moo di Yande, ci seen diggante yéen ñaar ci la sosoo. Daawda nag mësu koo naane ndox. Ñi nga xamante ni ñooy waa dëkk ba nag ñëpp ànd ak njaaxle, waaye tamit ñëpp yéemu ci kàddu googu ñuy dégg. Ca noonu Tabara nag daan leen: waaw, jëru ngeen di jaaxle, ndax kat ki nga xamante ni moo di Demba, li ma leen wax ci moom yépp dëgg la, te yéen seen jëmmi bopp yéen a koy atteel seen bopp, ndax kat mook Daawda ñoo fi teg ay sart ne képp ku fi rey dañ lay rey, képp ku fi njaaloo dañ lay rey, waaye nag képp koo xamante ni def nga fi nag sudul noonu dañ lay teg ay daan. Kon nag yéen seen jëm bopp yéenay xool yéen daan ngeen koy teg, waaye nag wàcc na yoon. Ca noonu Tabara nag bi mu waxee kàddu googu ba daaneel, waa dëkk ba nag ña ngay commencé nag di nguñam nguñam mi, waaye tam di kurti kurti, ku sa nekk di yëkkat sa kàddu naan: waaw, loolu kay moo fi jëlee diw ak diw, diw ak diw, ba mu séqee ak diw te nekkul woon loo xamante ni moo nekkoon yoon, dañ koo rey tàggale boppam ak baatam. Kon kay moom mii duñ ko ci bàyyi. Ca noonu waa dëkk ba ku ci nekk yaa nga yëkkat sa kàddu, muy toqi nag sa noppi jëmm jooju di Demba. Demba nag ànd na ak njaaxle, waaye nag ànd na ak fitna gu tar. Ca noonu la ki nga xamante ni moo di Tabara jaxasee waa dëkk bi ak Demba. Waa léegi sama gaay, Tabara naka la def ba xam loolu lépp? Daawda ak papay Demba fa ñu jaar, Demba ak ki nga xamante ni moo nekkoon jabaru Daawda fi ñu jaar, ñoom ñaar seen diggante la fa xew. Tabara naka la def ba xam loolu lépp? Loola lépp ma nga xewee ca ba muy doog a dugg sa dëkk ba. Ginnaaw muy dem bay bëgg a dugg sa dëkk ba, ca noonu la doxee nag bay tolloog buntu dëkk ba, la dajanteeg nag benn paa, ñoom ñaar ñu daal di nuyoonte ba jàmm sante. Ca noonu la Tabara jëlee benn pettaaw ca pettaaw ya daal di ko koy jox. Ca noonu nag ñoom ñaar toog nañ foofu janoo, waxtaan nañ lu yàgg ba nag lu bëree bëree bëri loo xamante ni xew na ci dëkk bi, jëmm jooju junj na ko ko. Ginnaaw Tabara nag dugg ci dëkk bi, Ca noonu la commencé woon di yëngal am xelam ba xam nag loolu lépp. Ca noonu la ki nga xamante ni moo di Tabara jëlee li nga xamante ni waa dëkk bi mësuñu koo naane ndox, mu daal di koy jël nag, daal di koy teg nag ci taabal bi. Waa dëkk bi ñépp commencé nag ànd ak Tabara banaan nag ki nga xamante ni moo di Demba dañ koy rey. Ca noonu la ñu waxtaanee ca seen biir, njiitu dag ya daal di jël kàddu, daal ne ko nag képp koo xamante ni daan na fi def nag sudul noonu, yow ak Daawda yéena ma daan jox ndigal. Tey nag kon ndigal li mi ngi ci sama loxo. Ca noonu la ki nga xamante ni moo di njiitu dag ya daal di wooloo ñaar ci dag ya, daan na leen: jàpp leen ma jëmm ji, ngeen ñàddal ma ko, ma rey ko. Ginnaaw na ñu jël Demba ba tëral ko ba ñàdd ko ba nar kaa rey. Ca noonu la Tabara yëkkatee kàddu, daan ne nag: est-ce que mën naa leen a ñaan ngeen may ma ci kaw nag mu neex leen? Waaye ginnaaw mu wax loolu, dag ya dañoo teggi seen tànk, ñépp janoog Tabara. Njiit dag ya nag daan ne ko: lépp loo bëgg waxal, te lépp loo ñu ñaan danañ la ko may. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Tabara dal ne ko: naam nag dafa juum, ndax kan moo fi tërloon képp ku fi njaaloo dañ lay rey. Waaye nag li nga xamante ni moom laa leen di ñaan mooy yéen seen jëm bopp bu leen ko rey, jël leen ko ngeen jàpp ko, takk ko ba mu dëgër, ngeen yóbbu ko nag ca kaso ba di ko finnaal. Waaye nag boo leen ko mënee tëj moo gën nag ngeen koy rey. Ca noonu njiitu dag ya daal di ci ànd ak moom, ne ko: li nga wax ànd naa ci, te nag loolu lay def. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Tabara dal ne ko: jërëjëf ci nangu bi nga xamante ni nag moom nga ma nangul, ndax su la neexoon nga ne man xale bu ndaw laa, warumaa yëkkati kàddu, warumaa sax wax nag ci seen biir, waxuma la nag balay ñaan nga di ma may. Kon nag sant naa la te gërëm naa la. Ca noonu la ki nga xamante ni moo di Tabara waxtaanee njiit dag ya. Njiit dag ya nag daan ne ko: yow kay doo xale kasi yam ci, te nag nekkatoo doxandeem ci dëkk bi nga dëkk, ku am kàddu nga ci dëkk bi, li nga bëgg ci dëkk bi la ñuy def, li nga bëggul ci dëkk bi kenn du ko fi def. Ca noonu Tabara nag bëgg profito pour nag ñu jox ko dëkk bi, lim bëgg ci dëkk bi yépp mu mën kaa am. Ca noonu kan la njëkkantoo nag yëkkati kàddu, daal di wax ak njiit dag ne ko: jërëjëf ci kàddu yi nga xamante ne nag moom nga ma wax, seral na xol lool, waaye nag dëkk bi duma fi dara, te nag du yàgg-yàgg mukk ba ma nekk seen buur, ndax ka dëkkuma ci dëkk bi, juddoo ma ci dëkk bi, te nag man duma doomi buur. Ca noonu njiitu dag ya dal ne ko: loolu ngay wax noonu lépp amul solo, waa dëkk bi bëgg la rek moo am solo, te nag loolu lépp dina leer. Tabara nag daal di yor bopp ba daal di muuñ. Njiit dag ya nag daal ne: yéen waa dëkk bi, dama bëgg nag ngeen wax ma jëmm ji ndax doy na leen ñu teg ko ci bopp nguur gi, bu ko defee moom ci jëm boppam mu yor nguur gi, ndax kat kii gëm naa ne bés bu yoree nguur gi, nguur gi dina naat, te nag lépp loo xamante ni bëgg nañ ko ci dëkk bi dinañ ko am, ndax kat ku dëggu la, ku jub la, ku bëgg lu baax la. Waa dëkk ba nag kenn desul, ñépp a yëkkati seen loxo ànd si ak ki nga xamante ni moo di njiitu dag ya ca lam bëgg. Ca noonu nag Tabara daal di sëgg, daal di muuñ, xam nag li nga xamante ni moom la bëgg nag ci dëkk bi am na ko. Ca noonu nag Tabara dal na leen: loolu ngeen bëgg nag duma leen ko bañal, ndax kat seen bëgg-bëgg la, waaye nag dama leen a bëggoon a dénk nag ay kàddu. Bu leen nag kàddu yooyu pare ngeen nag pour ànd si ak man, boo leen ma joxe seen dëkk bi dinaa ko téye. Ca noonu Tabara nag ba mu waxee kàddu yooyu, waa dëkk ba nag ñépp di ko xoolaat, waaye nag ñépp ànd si ak moom di ko diglu. Tabara nag ne leen: bis njëkk nag mooy man nekkuma koo xamante ni nag damay toog, damay wéyal sama tukki, ndax kat ni ma dimbale dëkk bi noonu laa bëgg a dimbale waate yeneen dëkk. Waa dëkk ba nag ña ngay xoolante waat ci seen biir, waaye nag lu mënul ñàkk faaw mu am, ndax kat Tabara la ko indi seen dëkk ba jaaxal na leen. Waaye nag ca noonu la leen Tabara waxee ne leen: nekkul leen nag dëkk bii kese laa am, ndax kat yoraan naa yeneen dëkk.
Ca noonu la leen limale dëkk ya nga xamante ne nag moom la jote weesu, ca nam leen jaaree ba am leen fitna ya nga xamante ni ñoom la fekkoon ñu ko doon dund, ba waa dëkk ba jël ko, bëgg ko, teg ko nag ca bopp nguur ga ba mu jiite waa dëkk ba. Ca noonu nag waa dëkk ba ñoo ñëpp ànd ak Tabara ci li mu wax. Ci noonu lañ jëlee Tabara, daal di koy fal nag mu nekk seen buur. Waaye nag ca bés boobu la ki nga xamante ni moo di njiitu dag ya dal ne comme que nag jàmm dellusi waat na ci dëkk bi, te nag li nga xamante ni nag moo doon làqatu ci dëkk bi lépp leer na. Kon nag ki nga xamante ni moo di Tabara yeyoo woon na li nga xamante ni moo di sargal ak ndokkeel, waaye nag defal ko fet gu rëy ci nguur gi nga xamante ni nag moom lañ ko jox, waaye nag sargal ko ci li nga xamante ni nag moom la indi ci dëkk bi. Waa dëkk bi ñépp daal di si ànd. Ca noonu la ñu waxtaanee, daal di déggoo nag ci ay kàddu. Njiit dag yéen xamal leen ne leen guddi nag bu kenn des, ndax kat guddi dañu koy defal feet gu rëy moom Tabara. Ca noonu la waa dëkk ba ñoom ñépp déggee kàddu yooyu, ñu daal di tas nag, ku ci nekk delluwaat fa nga jóge woon. Ca noonu la ñu tasee seen jotaay boobu, ku si nekk delluwaat fa nga jóge woon. Tabara daal di dem nag ca biir palais ba nga xamante ne nag fa la Daawda nekkoon. Ca noonu la waa dëkk boobu doon wéyalee seen bés boobu ba guddi jot, ku sa nekk nag bawoo nga sa kër, dikk nag ca pénc ma, ñu fës keenee nag amal fet gu rëy ñeel jëmm jooju di Tabara.
Seki Jalo ngi ka baara, baara le ɲɔgɔn tɛ, ngi ka baara. Seki Jalo ngi ka baara, baara le ɲɔgɔn tɛ, ngi ka baara.
Waaye nag ginnaaw fet googu, ca noonu lañu jëlee Tabara. Tabara nekk buuru dëkk boobu di Xambaca, commencé nag di yor dëkk ba, di saase lu bëree bëri ca dëkk ba. Ginnaaw mu yor ko ay bés ak ay semaine ak ay weer, weer ya nag di tegloo. Ca biir weer yooyu di tegloo nag, la ca xew bëri na. Fexe na fexe nag ba waa dëkk bi mu jël ko boole ko dëkk yamu weesu, dëkk yépp di wuyoo ci dëkku jàmm ak dëkku bànneex. Maanaam ñaari tur dëkk yooyu la ñuy woowee dëkk yépp, xam ne turu Xambaca ba dee na, léegi nag dëkku jàmm wala dëkku bànneex. Waaye tamit ca biir weer yooyu di tegloo, fexe na fexe ba ki nga xamante ni moo di Moodu ak Yande ñu sëy. Mu jël ki nga xamante ni moo nekkoon magu dëkk ba, teg ko nag ca wetam, fëskee nag bés buy dem bàyyi ko nag ci bopp nguur gi. Waaye nag ca biir weer yooyu di tegloo, fexe na fexe nag ba waa dëkk bi di dund jàmm ju bari, di demlante ak yeneen dëkk yooyu, di demlante ak di dikkalante. Ca noonu la Tabara wooloo waa dëkk ba, xamal leen ne leen nag sama heure dem jot na, kon nag fajar ak jàmm damay dem. Waaye nag ca fajar googu waa dëkk bi amul benn mbindeef boo xamante ni nag des nga sa kër ya. Fajar ga la muy teel teel, ñépp a génn nag def ay sàppe yu gudd, dalee nag ca buntu pale ba ba jëm nag ca buntu dëkk ba. Ca noonu la Tabara jëlee ay àndandoom, mu yat bi ak ki nga xamante ni nag moo di jaan ji, jël jaan ji teg ko nag ci ay woggam, téye aw yatam, di dox nag ci diggante ñaari sàppe yi ba àgg nag ca buntu dëkk ba. Ca noonu la waxtaanee ak ki nga xamante ni nag moo di magum dëkk bi, dénk ko ay kàddu, waxtaanaat ak moom, xamal ko nag ne ko maa ngi dem, waaye nag maa ngi ñëw. Ca noonu la wane ki nga xamante ni moo di magum dëkk ba ginnaaw, wan waa dëkk ba ginnaaw, waa dëkk ba di ko xool, di ko xool, di ko xool nag ba noppee kaa gis. Ca noonu la Tabara jëlee aw yoonam, doon dox nag, fës ne wan dëkk booba nag di Xamba ca ginnaaw, jubluwaat nag ci beneen dëkk, fekk ji fa yeneen buur, jëflanteete ak ñoom, waaye nag nangu dëkk ba, teg ca dëkk ba loxo, di fa def nag la mu bëgg. Waaye ginnaaw mu jël aw yoonam ba wat dëkk booba nga xamante ni moo di Xamba ca ginnaaw, di dox nag ba dugg ca àll ba, Fës keenee nag dem nag ci beneen dëkk. Waaye ginnaaw muy dox di dox nag ba dugg nag ci biir àll ba lu sori, ca noonu la doxee ba mu yàgg, benn gaynde gu ngande, bët ya di tàkk, muy xiiru xiiru yu metti, daldi dox nag jàkkaarloog Tabara. Tabara nag jël ay gëtam sànni ko gaynde gi, gaynde gi tamit jël ay gëtam daldi koy sànni nag jëmm jooju di Tabara. Ñoom ñaar seen xoolante boobu yàgg na lool. Laaj bi nga xamante ni moom laa leen di laaj tey nag lenn kese la, mooy gaynde gi fu mu jugee, lan moo ko tax a jug, lan moo tax mu dogaale Tabara, gaynde gi mooy kan? En tout cas seen mbiri jaxasoo na te nag doy na war. Maa ngi xaar sa xalaat ci commentaire yi. Nañ fekkante ca waxtaanukaay ba. Maa ngi leen di xaar. Fii nag lañ yamale épisode 22 bi, di leen jox dig daje ci épisode 23 bi ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.